Ko woote, waaye ñu gis ne engouement bi am na fi, nit ñi déjà à chaque fois waxtu wi dañ fiy daal di teew. Loolu, qu'est-ce que ça représente selon vous? Waaye surtout itam la nga xam te ne moom ngeen di waajalee bés bi ñu dëgg.
Jërëjëf. Loolu bi nga koy wax ak sama xel ci lim dem mooy dalika fadlullahi yutihi man yasha. Lii li président Ousmane Sonko am, loolu ngëneelul Yàlla la. Yàlla nag nee na mooy soob, mooy xool ku ko soob ci ay jaamam mu defal ko ko. Lii yombul de. Lii fi daje nii ci guddi gi nii ngir ñëw rek di fesal rek seen cofeel ci Ousmane Sonko moo mën fuuf manifestation yi opposition bi nekk fan yi. Le 8 bis la boo xamante ne li ko tax a jóg mooy segg, bis la boo xam ne li ko tax a jóg mooy tame li tubaab yi naan séparer l'ivraie du vrai. Le 8 looloo ko tax a jóg. Léeg-léeg nag nit bu jàppee ci oto muy daw, da ngay jàpp ne da ngaa gaaw, waaye boo defee taxawee ci ngay xam ne gaawoo. Le 8 ci la ñuy xam ne oto bi mooy le président Ousmane Sonko. Soo gisee engouement bi ci seen ginnaaw ak patriote yi nit ñu daggee seen yitte yëpp ñëw ci bis bi, mooy xam nan importance bi nga xamante ne moom la bis boobu làmb. Muy bis boo xamante ne ni ma ko waxee démb ci suñ point de presse bi ñu doon def, ñaar moo ci war a am. Bi ci jiitu maanaam mooy ñëw jël si ndigal, jël si ndigal ci koo xamante ne li tax ñu war a jël ci moom ndigal mooy clairvoyance am. Ndax nag dafa bokk ci attribut yi nga xamante ne moom la njiit war a am, mooy am gis-gis bu leer. Loolu moo tax démb ni ma ko waxee, Yàlla wax ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne wa in tuti'uhu tahtadu, su ngeen ko toppee gindeeku, su ngeen ko toppee mu yóbbu leen fi ngeen bëgg. Waaye bis la boo xamante ne bisub jaayante la, ndax président Ousmane Sonko aujourd'hui plus que jamais soxla na mbooloom ci ginnaawam. Kon nag ñun ñëpp dañoo war a teel a xëy dagg suñu yit yëpp ñëw wan ko ne ko ñu ngi nii ci sa ginnaaw, joxoñal rek, lépp loo joxoñ foofu la ñuy jaar, lépp loo bëgg loolu ordre la ci ñun. Loolu mooy li ma animé, moo animé honorable député yi, honorable Samba Diouf a ngi nii, honorable Daouda Ndiaye, honorable Younoussa, honorable Alassane Niang mi ngi ne la ci ginnaaw, ak suñu yeneen mbokk honorable yëpp amoon nañu yéene ñëw, waaye yitte yi xëy na moo leen tënk. Waaye ñoom ñëpp rek, honorable Matar Sy la député bu xeere, député bu xeere, ñoom ñëpp seen yitte yi mooy ñëw fesal seen cofeel ci le président Ousmane Sonko, waaye wan ko ne ko le 8 incha allah foo gestoo da nga ñu gis. Le 8 li nga xamante ne moom nga ci jublu ak lu mu mën di doon, ñun pare nañ. Man jox nañ la feuille blanche, loo décidé rek incha allahu taala dinañ ko defee na nga ko bëggee bu soobee Yàlla.
Le 8 ñu gis déjà li nga xam te ne moom la, comme ni ma ko waxee sànq, engouement bi, waaye itam militant yi nga xam te ne ñoom ñooy xaar bés bi ak ni ñu koy waajalee, lan lañ mën a xaar surtout ci li nga xam te ne ci bés boobu, ci côté organisation ak lépp?
Waaw, organisation bi xam nga ne Pastef moom ñoo mën bis. Soo gëstoo fii ci ginnaaw ngir logistique bi, xam ne on a sorti les gros moyens, parce que nag bis la boo xamante ne bis tuuti borom lay tollal. Sama mbokki waxkat lu baax yi ñooy wax ne feesum gileem yàggut, gileem ne toll rek. Waaw, te suñu xaalis la, du xaalisu état. Maanaam ni lii ngeen gis nii, logistique bi ngeen gis nii, le 8 moo ni toll rek. Incha allahu taala des na, ndax war naa ànd ak yeneen bagage yoo xamante ne Assane Mbengue mu yor wàllu organisation ci Pastef, maanaam day am ay bottes secrètes yoo xamante ne toujours ci digg événement yi la koy génne. Waaye fii daal le 8 ku fi ñëw da nga gis incha allah. Avant le 8 it ku fi ñëw te am jom war ngaa xam ne Sonko du sa morom, ndax lii ñu wër rek moo ëpp maanaam manifestation yi ngeen fiy dégg fan yëpp. Sonko Yàlla da koo ber, nañ ko ber, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Yàlla moo ko ber, sama borom moo ko dimbali, def ko defal ko loo xamante ne mosu ko defal homme politique Sénégal. Am na loo xamante ne képp koo comme naqari wala nga jóg di xeex loolu, xeexoo Sonko, Yàlla ngay xeex. Lii coobare Yàlla la, lii coobare Yàlla la, il faut ñu nangu loolu. Ndax nag maanaam yéen a ju rëy te sell moom la am ci nit ñi. Diggante Sonko ak doomu aadama yi du communication lamiñ, déedéet, communication xol la. Yéen a ju rëy ji mu am ak li mu pare pour tegoo ko ngir jëmmi Sénégal moo tax xol yëpp nangul ko, ruu yëpp nangul ko. Loolu rek la. Ñun kenn feesut suñu bët. Daaru Moxti laa dëkk, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulullah laa yaakaar, jëm feesul sama bët. Waaye kii dafa bëgg Sénégal, kii dafa pare pour dee pour Sénégal, waaye ñun tamit pare nañ pour dee ngir moom.
Voilà, mu ngi noonu. Ba tey beneen honorable itam, honorable Samba Diouf, yow itam nga daal di fi teew xëy na ngir nemmeeku li nga xam ne moo di waajtaay yi fi mu toll. Bi nga ñëwee, li nga gis, lan nga sentir ak xëy na noo gisee tolluwaay li ci waajtaay?
Waaw, mais ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier. Ñun dañoo jógee Assemblée nationale nii, si liggéey lañ nekkoon. Comme ni ngeen xamee, session extraordinaire bi dina commencer à partir du 6, mais dañ nekkoon si liggéey, mais dañ ne mënuñoo ñàkk ba ñu ñëw, ndax aussi xew-xew bi suñu xew-xew la ñun ñëpp. Mais le président Ousmane Sonko nee na Fan yu maanaam les événements yi gën a mag si parti bi commencé na ko depuis la lu mu tudd livre solution place de l'Obélisque la woon ne fële nu mu tudd Kër Massar. Mais ñun waa diaspora bi dañ ko naan ñun depuis livre pétrole et gaz chronique de spoliation la woon. Donc suñu yoon bi yàgg na te yoon boobu ñu nekk boobu ba léegi defe naa pétrole et gaz sax boobu la ñuy doog a door te la fa nekkoon si nit moo ëpp li fi nekk fii si nit par rapport ak ñi nga xam ne moo ñuy def seen manifestation yi passé. Donc ñu ngi xaar ñun de toute façon sénégalais yi yëpp au maximum possible. Waa diaspora bi dinañ ñëw, ay kon ñas mi ngi fi, ñëpp dinañ jóge si diaspora bi ñëw. Et jàpp nañ ni si événement bi ak manifestation bi dina mën a tëj gémmiñu ñëpp, parce que nag wax ji bëri na te ku si nekk comme ni ko sëñ bi waxee léegi, nit ñi peut-être mun nañoo jàpp ni seeni moroom lañ te vraiment bokkuñu nu ñuy mobiliser, bokkuñu patriotisme bu ñu nangulee Sénégal, bokkuñu nu ñuy animer sunu parti. Loolu nag Yàlla moo ko dogal, mais aussi leader bi ñu am la. Président Ousmane Sonko, bu ñu waxee bu sëñ Diop, sëñ Ousmane waxee, Omar bu waxee ba pare day jafe nga waxaat ci moom, mais presque wax na lépp. Ousmane Sonko du simplement un leader, c'est un guide. Nit mbir kit nit la boo xam ne maanaam ñun fu mu ñu joxoñ li nit ñi di wax, fu mu ñu waxagul, lu mu ñuy wax léegi, lu mu ñu waxul la ñu gën a gëm. Donc lii nañ xaar ni événement bi, en tout cas rassemblement bi dina doon rassemblement boo xam ne bu unique lay doon, waxuma au Sénégal mais dans le monde, parce que diaspora bi defoon nañ ko le 13 au Milan, mais jàpp naa ni waa Sénégal ñoo ñu gën a dëgëral. Te
Ndax mën nañu xaar waa diaspora boobu itam ñu daal di teew comme niñ ko gisee ku ci mel ne ay kon Niass ak ñeneen?
Mais bien sûr, parce que ñun man député de la diaspora la, ñii ay député de la diaspora lañ. Donc déjà diaspora bi teew na. Boo demee Belgique am na ay nit yu fay jógee, boo demee France am na ay nit yu fay jógee, boo demee Italie am na ñu fay ñëwaat. Donc il faut loolu Côte d'Ivoire ak Mali, Gambie am na ay bus yu fay jógee, Côte d'Ivoire am na fa ay bus yu fay jógee, Mauritanie am na ay bus yu fay jógee. Donc affaire bi yombul. Gambie au minimum 2 à 3 bus defe naa nañ fa jógee. Honorable Alassane Niang mu ngi ni mun na leen ko dëggal. Donc il faut que ngeen xaar ni en tout cas bu leen jàpp ni waa Sénégal ñooy moom événement bi. Événement bi moom sama waa ji c'est international. Loolu moom nañ si xaar et puis di sant Yàlla, parce que lii mooy wane ni engouement bi fi am mooy wane ni vraiment ni sénégalais yi xam nañ fan lañ bëggal jamono réew mi. Loolu moo am importance. Li am importance mooy ñun si ginnaaw Ousmane Sonko lañ nekk. Ousmane Sonko wóolu nañ ko, xam nañ ni dafa bëgg développer que le Sénégal, dafa bëgg a développer Afrique, te nangu na jeunesse bi, nangu nañ ànd ak moom si loolu. Képp ku àndut ak Ousmane Sonko si loolu, xamal ne si mbedd bi ngay fanaan. Loolu nag moom mooy wax bu gàtt bi. Ousmane Sonko tey, Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko gannaaw suba, 2029 ñu fal ko mu nekk président de la République.
Bu fekkee ne am na
Non, ñii bu ñu waxee rek baax
ay
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Li ñu fi jagal nag ñëpp xam nañ ko, muy ku sell ki moo woote, Ousmane Sonko moo woote. Le 8 bi mu woote nag dañ cee woo Sénégalais yëpp, ñëpp lañ woo. Ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko mooy Sénégal, ñëpp a ko xam. Kon nag woote bi nañ wuy si bu baax ki nga xamante ni moo woote woote bi. Nañ ñëpp booloo takku ñëw woote wuy si bi. Ñu ne ñi nga xamante ni dañuy wax dañuy sànni ay xeer, ñun faalewu ñu leen. Ousmane Sonko kese lañ xam, Ousmane Sonko dong, Ousmane Sonko ci leen di yem, Ousmane Sonko ci leen di commencé, Ousmane Sonko ci leen di yem. Ñun ñëpp nag ñun waa magu Pastef, ñun ay magu Pastef lañ, ñun ñooy magu Pastef yi au niveau de Yoff.
Noo gisee tolluwaay yi? Ay fan na ci des, mais mel na ne bés bi suba la.
Bés bi tool Ousmane Sonko moo toll noonu, PM moo toll noonu si nit ñi, PM kese moo toll noonu, parce que le 8 xam nga dana le 8 ak après le 8 ak avant le 8. Avant le 8 nag la ñëpp di après le 8 la ñëpp di comprendre. Après 8 incha allah danañ dégg luñ mus a dégg. Ñun Ousmane Sonko kese moom la ñuy topp, topp ñu kenn nag. Ousmane Sonko dong kot dong moom kese. Dañuy ñaan Yàlla nag bu soobaa incha allah na ñëpp ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Dañuy ñaan nag suñ projet bii képp koo xamante ni rek nar na koo xajamal, daañu xajamal incha allah, te projet bi day egg ci jàmm ak salaam. Ñun nag maa ngi dégg ñu naan ay awale, ñun nag xanaa awale yéen xale yi xam ngeen koy awale, parti awale.
Parti Awalé de yaakaar naa xale yi xamuñu ko de. Awale xale yi xamuñu ko de. Xëy na ñun mag ñi de ñun xam nañ Awalé, mais parti Awalé xamuñu ko te ñun woowuñu ko woon. Ñun duñ ko woowu woon, dana damay ñëw jàppale leen. Fàtte xaju fi de, fàtte xaju ci fi, ndax dana woon damay ñëw jàppale leen. Ñun su woowuñu kenn, ñun mën nañu demal ak suñu bopp. Législatif yi wane na ko, képp ku ne danaan Sonko ñëwal sama meeting ndax ma dem, mais bi Sonko ñëwee gis nañ xamuñu Awalé de. Awalé day xaar Awalé barki dem xale yi juddu nii xamuñu Awalé de. Ñun maire xëy na ñun ñoo xam Awalé, mais xale yi xamuñu Awalé de. Kon Awalé woowuñu ko, na dem toog li muy wax concerné ñu tur sax Awalé xam nga nuñ koy woowee, beneen tur lañ koy woowee. Ah, nañ nekk ne si jàmm, ñi leen sant di leen gërëm, macha Allah.
Bon, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Mais Awalé baatu olof la boo xam ne bon ay sàcc yi bu ñu yeeyu waan sax jur, buñ ko yeeyee ba yóbbu ko, boo koy xeñ di ko topp dañ naan fii la awale jur gi. Awale baatu sàcc la, maanaam yoxoosul rek la. Comprendre nga? C'est-à-dire kon ñooñu dañuy awale rek, musula taxani day sóob rek. Awale ci boppam sax yaakaar naa baat bi boo ko xoolee ba xool ko, ku jubadi dong moo koy wax. Awale mooy sàcc, te ñun duñu ànd ak ab sàcc. Awale booy xeñ foofa ngay jaar na fii la jaarale jur gi, day yoxoosu. Je pense que kooku moom du modèle. Ñun li ñu war a focus xam nga mooy lan? Mooy ci le 8 bi ak après le 8. Parce que boo gisee mbooloo mi dajaloo fii, da ngay xam ne Ousmane Sonko li mu am mayu Yàlla la, xusuusi Yàlla, jagleeg Yàlla la. Te loolu il faut que ñu nangu ko, ndax Yàlla mooy xool ku ko neex mu melal la nam la melal. Ni mu melal Ousmane Sonko rek, xoolal askan wi fi toog, kenn ku ci nekk da ngay wàcc liggéey bàyyi sa lépp ñëw fii. Fi la ñu nekk ba minuit wala une heure ñu paasaat dem ñibbi. Ku fi bëgg a naan café sax patriotes yi ñoo la koy jëndal. Loolu nag amul benn leader bu ko mas a am ba àdduna de àdduna ba tey. Li ma ciy dolliwaat mooy warkat yi moom c'est fini, parce que Yewwi Askan Wi dañoo waroon Ousmane Sonko, ñu ñëwaat ñu naan ay Jomaay président. Jomaay kenn ko fal ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko la. Ñoom ñaari nit topp leen dañuy sóob rek. Seen bureau de vote sax gan mënuñu koo gagné, kenn mësul gis ñu gagné benn bureau de vote. Kon jàpp naa ne dañuy focus si lii incha allah ba le 29 ñu gunge Jomaay, le 29 ñu fal Ousmane Sonko, parce que ñun Ousmane Sonko dong lañ gëm, point, amul leneen. Salaamaaleykum.
Merci.
Pause. Nice. Jaajëf. Lu may wax.
Allez-y patriote. Tey xam naa ne ci suba si ñoo nekkoon, waaye teewul fekkaat nañ la fii encore. Bi nga ñëwee bërëb bi noo ko gisee ak waajtaay li, surtout mbooloo mi nga xam te moom nga fi dajal?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu 313 ak journalistes yi fi nekk yëpp, di nuyu patriotes yi, di leen sant di leen gërëm. Si suba ba tey comme ni nga ko waxee, ndekkiwu ma, añuma, reeraguma te xiifuma. Yaa ngi dégg? Te loolu maanaam président bëgg maanaam xol suñu xol li ci président Ousmane Sonko nekk moo tax. Te xam naa tamit le 8 noonu lay demee, di nga gis patriote bu ndekkiwul, patriote bu añul, patriote bu reerul te du xiif, parce que maanaam suñu xol Ousmane Sonko daf cee fees ba ñun dañoo suur. Waaw, lii nii wax dëgg Yàlla amul ci politique gu àdduna, maam àdduna foofa dem, lii Sénégal rek la am. Barki Serigne Touba, lii doo dem ci benn dëkk ci àdduna gis fa ñu ne ñu ngi préparé benn meeting, maanaam une semaine avant nga gis nit ñi mobiliser wu chaque jour nekk ci lieu ba. Loolu amul, loolu Sénégal kese la am. Président Ousmane Sonko li ko Yàlla defal maanaam moom la moom kese la ko defal ci àdduna. Yaa ngi dégg, ci wàllu politique amul feneen. Kon nag patriotes yi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba ñu amee reconnaissance boobu ci président Ousmane Sonko. Parce que suñu maam Mamadou Dia, dégg naa ndeysaan ku pertinent la woon, ku bëggoon réew mi la woon, yaa ku doon def ay sacrifice ngir réew mi la woon. Mais ñun ñëpp suñu papa yi kenn ku ne da nga toogoon nga ne non man du ma politique wala ñoom ñoo xam, kenn jàppale ko. Moo tax suñu sante Ousmane Sonko ba pare tamit dañuy sant jeunesse bi nga xam ni dañu def ay sacrifice. Yaa ngi dégg, ñiy joxe ci seen bakken, ñiy joxe ci seen alal, ñiy ñàkk ci seen liggéey, ñi ñàkk ci lépp. Moo tax fu ñu ko gërëmee rek tamit dañuy gërëm patriote yëpp, di gërëm sympathisant yëpp, di gërëm jeunesse bi nga xam ne nii jeunesse bu conscient bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko tamit yéene leen. Lii Sénégal rek la. Moo tax incha allahu rabbi Sénégal dina changer, bu kenn découragé te bu kenn yàkkamti, parce que ñun li président Ousmane Sonko ak parti Pastef ak président Diomaye Faye di liggéey, nañu xam ne du pour ñun. Yaa ngi dégg, man li ma waroon a jariñoo tey, li tax ma waroon a jug du ma dajeek embouteillage, li tax ma waroon a jug dem ci hôpital, maanaam feebar faju. Suñ demee ba hôpital, man sama papa bi mu génne àdduna ak léegi un an lay mat.
Maanaam pikiir sax dem naa ci hôpital, loolu lépp filmé naa ko, seringue sax dañ la koy jëndaloo. Am na benn affaire bu naa sonde, benn bés dama dem hôpitalu Sangalkam, sonde xaw ma 500 lay jar, xaw ma amul Sangalkam, ma dem kër Njaxiraat amul, ma dem Njaayloo amul, ba Tëngéej laa ko jëndee. Te loolu lépp ñi ko waroon a liggéey mooy ñi fi jiitu woon. Yaa ngi dégg? Moo tax président Ousmane Sonko ak parti Pastef ak président de la République Diomaye Faye, li ñuy liggéey nii ñun mënuñu koo gis léegi résultat bi. Bàyyi kër sax soo koy tabax dina def 10 ans. Kon ñun suñu doom yi la ñii di liggéeyal. Moo tax foog ñu am patience, foog ñu bañ a yàkkamte. Xam naa sax patriote yàkkamte wuñ. Waaw, ñun sax yàkkamte wuñ parce que xam na ne li ëllëg suñuy doom la. Moo tax moom ñoom pôle yooyu noonu, pôle yi ñuy def ci région yi, nañ ci gaaw, parce que li nekk ci Dakar ci population xajul Dakar. Dakar dafa xat. Yaa ngi dégg? Àll bi laa jógee barki démb, mais li ma romb ci àll bi, ni Sénégal mel ak Sénégal li fi Yàlla def, ñun suñu développé wul rek ñun ay feñaak lan. Ñun suñu développé wul, ñun suñu pauvre, képp ku fi ñëw rek waruñoo naw, parce que ñun waruñoo pauvre, parce que ñun li ñu am ci alal su dee dañoo pauvre dëgg la ñi jiite la woon. Leneen li may wax sénégalais yi mooy ñun saa yuñ xëyee bis bu Yàlla sàkk 15 milliards dinañ ko fay ci bor. Saa yu xëyee maanaam li état bi di liggéey nii daf koy jël di ko fay ci li Macky Sall yàq. Loolu sénégalais dañ ko war a xam. Macky Sall dette cachée boobu mu nga xam ne nii moom lay wax te naa amul. Yaa ngi dégg? Dette cachée la, moom moo ko lax, parce que li mu def maanaam dugal Sénégal ci guut. Tey maanaam Yàlla daf ñoo dimbali ñun, parce que xam naa ne su ñuy ñëwul woon maanaam da ngay xëy rek ñun la yéen waa Parcelle jóg leen, da ngay xëy rek ñun la non yéen waa jàmm gën jël leen jóg leen jaay nan ko. Yamatul woon sax si jaay suñuy ressource naturelle kese, mais soo demee ba jaay ay prison, ay hôpital nga koy xaaj di ko jaay, maanaam nar a jaay dëkk bi yëpp, kooku du gor. 8 milliards am yam sàccoon bi ko bin ko joxee waa tey woon, loolu rek waroon na kaa doy su dee gor la. Yaa ngi dégg? Loolu rek waroon naa doy Macky Sall, mais ñoom maanaam du ñu ay gor. Moo tax ñu ngi sant président Ousmane Sonko, di sant parti bi, di leen wax ne Diomaye mooy Sonko. Maa ngi koy waxaat patriote yi encore une fois, maa ngi ciy insister. Ajuma Saw, muy Ajuma Saw, muy El Malick, muy ñoom Khadija Mahécor Diouf, muy ay suñu yaay Maïmouna Dièye, muy ñoom Djamil Sané, muy ñoom Cheikh Aliou Bey. Gis nga ñooñu sosoon parti bi noonu, 100 personnes yooyu, 200 personnes yooyu, ñooñu ay gor lan, kenn du ci war sa morom. Ñooñu su doon xaalis moo leen yëkkati, kon bàyyi woon nañ fi président Ousmane Sonko bu yàgg. Kon ñun nañu am patience tamit ci ñooñu. Ñu nit patriote yenn saa yi nit nit la, doomu aadama doomu aadama la. Yenn saa yi directeur mën naa def erreur, ministre mën naa def erreur, mais ñun bu ñu may kulunaay porte dëgg la, mën nañoo classante suñu biir, mais képp ku jóge fa la ñëw di classante nañ leen ko baare. Loolu daal laay ñaan patriote yi. Wasalaam, merci beaucoup.
Merci.
Jaajëf.
Merci, merci.
Sénégalais yëpp di kontaan bu baax ci patriotes yi, di wax nag gars yi ne projet bi képp ku yaakaar ne dina échec, la leen Ousmane waxoon rek moo fi nekk. Képp ku yaakaar ne dana échec da nga fande fa nga tëdd. Waaw, li wér te wóor mooy ne fii moom fees na fees na bay tuuru ba pare. Kon mayee su ñi nga xamante ni ñooy kulunaa yi ñuy wax, bu ñu tëddee nañu nelaw. Gis nga réew mi métti na métti bu nga xamante ni ñun ñëpp ko yëgandoo, mais métti bi tey fi mu toll ci ni mu jegee dayoo ak ni mu jegee dayoo, ku ne xam na ni régime bi fi jógee bu Macky Sall moo ñu ko teg ci métit. Te réew mi wax dëgg Yàlla, kuy wax te Yàlla rek tax xam na ni xam ak bor yi ñu bàyyil yëpp, ku wax te Yàlla rek tax xam ne ñii fi toog tey bu ñu liggéeyul woon réew mi du am stabilité bi mu am tey. Kon ñu ngi sant bu baax ce gouvernement de Ousmane Sonko et de président Diomaye Faye. Voilà, donc di leen remercier bu baax, di kontaan bu baax ci patriotes yi seen taxawaay. Waaw, parce que déjà feesal nañ fii te dara xewagul. Waaw, di kontaan bu baax ci yéen, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Jaajëf.
Chérif, ñuy jéggalu bu baax a baax ci waxtu bi. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi fii tey comme ni nga ko gisee, waaye itam ñu fekk fi ay nit ñoo xam te ne mbooloo la mu taxaw men donte sax am na ay fan yu des ngir ñu yegg ci bés bi ngeen woote, waaye teewul mbooloo mi à chaque fois waxtu wi dañ fiy ñëw taxaw jàpp ci liggéey bi. Waajtaay bi noo ko gisee ak surtout engouement bi nga xam ne moo am ci ginnaaw?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ci ngeen dalal ma fi, di wax ni rek vraiment ñi ngi am kontante ñëw fekk fi patriotes yi ci waajtaay bés bi nga xamante ni ñëpp xam nañu ni bés la ci bés yi, ndax defe naa ki ko woote fu mu wootee kenn waratul toog, kenn waratul taxaw, ñëpp war a ñëw fekk si ko ca la mu woote.
Sénégal dafa am lu mu woote woon muy indépendance. Yàlla dogal ñu am ay natt yoo xamante ni ñoo ñu tënkoon ci biir indépendance boobu ñu daan wax ni am nañ ko. Sénégal la mu doon woote nag, ñu gis koo xamante ni da koo jëmmal, dëggal boppam ngir libérer ñu tey ba ñu mën a egsi fi ñu mën a egsi tey, muy président Ousmane Sonko. Tey le dundam, tey le liggéeyam, tey le njabootam, tey le léppam ngir Sénégal mën a am indépendance. Quand on dit indépendance nag, toll nañ fay gudd yoo xamante ni kenn ci yéen ñii nekkatul woon en sécurité, ba ci ñun ñii, ndax du benn du ñaar bu ñu leen fekk yéen ci seen ay cadre liggéey, ñu agressé leen, ñii ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi ci loo xamante du dëgg du yoon, ak yeneen sénégalais yoo xamante ne ñi ngi seen ay activité. Kon tey bu Yàlla defee ñëpp nekk ci jàmm, ginnaaw Yàlla dañ ko sante Yàlla suñu borom, suñu mag ñu baax ñi, waaye ñu santee ko président Ousmane Sonko. Kon moom bu wootee kenn dootul toog, ñëpp ay ñëw wuy si ko. Te defe naa ni lii wane na ko. Bés bi egseegul, des na ay fan, waaye foo tourné yaa ngi gis nit ñi di jóge fu ne. Léegi maa ngi gis waa UGB, maa ngi gis waa Touba, maa ngi gis waa Université Kaolack, ñoom ñëpp a ngi fi, ñëpp waa diaspora benn ngi nii, le grand patriote, le patriote des premières heures, moom it jàmbaar. Kon nag mënuma lu dul am si kontante, di ñaan Yàlla bés bi ñëpp fekkee ko si jàmm, ndax bés boobu defe naa ni lu ala doome lay doon, ndax avant le 8 la ñu wax, bésu le 8 ak après le 8. Te loolu nag ñun ñëpp ñu ngi koy xaar avec impatience, incha Allah rabbi.
Jamono ji ñu ngi ci avant le 8 bi, déjà mu ngi déroulé wu. Lan lañ mën a xaar ci bésu le 8 bi ak peut-être bu ñu fa yeggee rek ñu soog a mën a xalaat après le 8?
Waaw, avant le 8 wane na boppam. Xam nga moom day bëgguma wax ni bëgguma xaabaabal, mais bu ne avant le 8, te defe naa ni ñëpp a ngi koy dund nii. Egseeguñu ci bis bi, waaye mel na ni ñoo ngi ci bis bi. Waaye nag moom la mu ci dëxëñ di ko ci nëbb, bés ba lay leer, ñëpp xam. Waaye nag bés ba incha Allahu rabbi ñëpp danañ xam la nga xamante ni moo ko tax a jóg ngir mu war a jóge ci moom dem ci askan wi. Ñun soxlawuñu dara ci moom, li ñu bëgg leen kese la, mu joxoñ ñu dagg. Ñun loolu lañ sekk ak moom, wàccoon ak ñun, ñun ñoo deseeg moom. Donc avant le 8 la waxoon, ñoo ngi ci bés ba, dañ ciy nekk. Après ci lu mu ñu joxoon foofu lañ jëm, incha Allah.
Donc après bi joxoñ bi lay doon.
Waaw, fu mu joxoñ ñu dagg.
D'accord, le dernier message peut-être jëm ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo di militants ak sympathisants yi nga xam te ne boobu ba léegi itam ñu ngi ci.
Waaw, bon, di leen féliciter aussi, di leen encourager ci seen détermination. Lii dafay wane ni rek la woon démb wala la woon moo fi ne ba tey. Ousmane Sonko, ñun ak moom amuñu contrat limité. Ñun ak moom amuñu contrat limité. Bu dee ay gor lañ, bëgg nañ ëllëg bu ñuy nettali histoire Sénégal, ñu ne ñun kat bi Ousmane Sonko di xeex pour jëlee Sénégal fa mu nekkoon andi ko fii, ñun war nañu bañ a jombale ni suñu ay doom bu ñuy nettali ñu ne suñu ay baay bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoo xeexal Ousmane Sonko ba mu jëlee Sénégal fii andi ko foofu. Ñun loolu mooy suñu rôle, te loolu la ñu sekk ak moom. Moo tax incha Allahu rabbi fu mu nekk foofu lañ koy fekk, incha Allah. Jaajëf, jaajëf.
Merci Chérif, merci beaucoup, merci. Voilà mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo, ñu nekkandoo ak yéen comme ni ngeen ko gisee fi nga xam te moo di ci esplanade bu parking stade Léopold Sédar Senghor, nga xam te ne lépp mu ngi jëm ci waajtaay bi nga xam te ne moom la ñuy waajal bés bi di le 8 novembre, nga xam te ne le président du parti Pastef Ousmane Sonko moo ko daal di woote. Ñu war ci daal di amal ab terra meeting boo xam te ne gis ngeen déjà liggéey yi ci ni mu fi mu toll. Gis ngeen tribune yi nga xam te ne moom la ñuy monter jamono jile, muy ñetti tribune yoo xam te ne moom la ñu daal di samp, waaye itam mu jàkkaarloog bayaal bu yaa bi nga xam te ne foofu la public bi itam war a daal di nekkee, juste au côté du stade Léopold Sédar Senghor ci parking bi. Kon saa su ne ñu leen koy toppal, surtout li nga xam te mu di waajtaay wi, muy guddi muy bëccëg. Gis ngeen jamono ji guddi na, waaye teewul liggéeykat yi ñu ngi ci, waaye itam mbooloo mu bëri moo xam te ne itam daal dina fi teew ngir xëy na jàpp ci li nga xam te moo di liggéey bi, waaye itam mën a daal di fekkee la nga xam te moo di waajtaay yi ak lépp li ci mel. Gis nañ fi ay kilifa, ay honorable député yu fi teew.